Internet direct lamb. Asalaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, mbokk yi ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi fii si école de lutte Pape Diop Boston, Pikine Mbooloo benn la, tax Pikine Mbooloo mooy Pape Diop Boston, ñëpp benn la. Mbokk yi, ñu ngi toog benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ti ci làmb, muy Naaru Sokaas, am combat si journée bi le 28 juillet arène nationale, war si dajeek Bib Diop. Naaru, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw frère, waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu julli si sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu way dawloo yëpp, samay waajur, yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen, xar leen àjjana firdawsi ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ay kii lañ. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ñoo nekk ci kaso yeeg ñi tawat ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Amin Naaru mbër, ñu ngi la fekk fii si biir salle bi. Ñëpp xam nañ ne am nga combat le 28 yaak Bib Diop, waaye am na sa benn poulain boo xamante ni dafa war a bëre tamit le 13 juillet fii si journée Go Salam production Gora Ndoye. Ñu fekk la ci salle bi booba tey, yaa ngi ci xale yi di liggéey ak ñoom, di leen wan looy waajalee sa combat boobu, incha Allah, le 28 juillet.
Waaw, ñu ngi ci kawam di ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Tey jii sax dama ñëw sama kër, fii sama kër la, ndax fii laa njëkk takke ngemb.
Dëgg la.
Xam nga, fii laa njëkk demee arène Pikine mbooloo. Ñu nekkoon ak suñu kilifa bu baax bi, macha Allah, Baba Diallo. Li nekk si ñun nag bare na si loo xamante ne mi ngi si ñun tey jii, moom moo ko def si ñun.
Dëgg la.
Waaw, surtout ci gore bi. Nekk nit ku gore.
Waaw.
Gor bi. Moom moo ko def si ñun. Fayuñu ko nag, mais Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin.
Xam nga, waaw, dama am kontaan trop ñëwaat dugg si fii. Waaw, suma frère war a bëree si journée Gora Ndoye bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñu borom defal ko ndam, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun nag ñu ngi préparé suñu combat le 28 bi, incha Allah. Maa ngi koy préparé bu baax a baax, di ko waaj.
Mais Bamba, kii lan la ko Bib Diop wax? Zeyna, lu ko Bib wax? Lu mu ko wax? Bamba, ñëwal ci loolu. Zeyna, loo wax ci loolu? Nee na tey ngay mujjee jël xale.
Waaw, moom dama koy wax comme ni li ma daan wax rek. Takk màgget yomb na trop, waaye xëy ngénte ko loolu moo jafe.
Takk màgget yomb na waaye Xëy ngénte ko.
xëy ngénte ko moo jafe. Dégg ni màgget am na doom, foo ko déggee?
Ah waaw, loolu mu mundu.
Takk màgget yomb na de, surtout bu mu bëggee, man bu mu bëggee.
Waaw.
Surtout ci mbër mu naan ma musul daanu.
Waaw.
Yàlla baax na ba le 28 incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Mais naa dañu gis nga génn ci combat xale, taxawaat tamit ci combat xale. Ba pare Bib Diop, dégg nañ lim la wax, nee na tey ngay mujj ci xale, mais risque yooyu nga naar di jël ci xale yi muy jël, te gis nañ léegi xale yi ni ñu mel ak mag ñi, mayetuñu dara mag.
Dañuy dóor ñuy daanu de.
Waaw, non, dëggantaan, man nag loolu la ma Yàlla séddee quoi. Boo xoolee bi may bëreek Lagrose, loolu la ñu waxoon, Gabar Chine loolu la ñu waxoon, Thiat Boy Bambara, xam nga ñu bëri, mbër yu bëri, ay ñoom kii lu mu tudd Yanda, tout ça, ñëpp loolu la ñu waxoon. Ah, ay combat yoo xamante ne nii ñëpp dañ naan ma booy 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 booy, man loolu la ma Yàlla séddee, booy yi.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Mais nag maa ci aay ci ñi nga ki ku ci musul daanu moom maa aay ci yow.
Da ngay freiné.
Maa la ko wax, loolu Yàlla def na ko.
Ba pare dafa duggoon duggaat fa diggante ba Baba Jaxal, nga ñëw duggaat fa.
Nga duggaat fa sa diggante ak Baba Jaxal.
Non, comme li may wax rek, Bib moom maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm mu am wér.
Wax ko ko.
Te ma koy wax mu waaj bu baax a baax a baax a baax. Naar bu temps yee ak naar bu temps yi du benn de.
Ban na?
Beneen naar.
Changement daa am si diggante bi.
Waaw, original naar moo fi nekk. Bii dama ko bëgg de.
Naar niwluk.
Non, bii nii dama ko bëgg.
Kon naar, buñ la déggee dafa mel ni sa digganteeg Siteu bu Ngor dafa am lu mu la jàngalaat.
Waaw, non, combat yi ma jóge yëpp, bu ci nekk rek am na lu ma jàngal quoi, parce que làmb moom day jàngalaate rek. Xam nga, te làmb comme ni ma koy waxee, ñun ay sportif lañ, bëri la ñuy def, sport la ñuy def. Sport dafa am gagnant, am perdant. Xam nga, ku ci nekk nag lii tax nga gagné xam nga ko, lii boo perte tamit li tax nga perte xam nga ko. Ah, merci beaucoup. Lii tax nga gagné xam nga ko, lay tax nga perte tamit xam nga ko. Waaw, mais naar bu paree rek, naar bu pare.
Kon da nga def prise de conscience, xam ne lii moo la doon ñàkkloo, nga dellusiwaat, moo tax nga ni naar niwlu.
Nee naa la naar bu pare laa. Non, du booy yi nii ñoo leen daan. Déggoo li ma la wax xanaa? Maa bii maa ko sama combat la, dama ko bëgg.
Dafa mel ni li
Ba pare nag baare Torino. Non, du am fayu, man du ma fayonte ci làmb. Lu passé passé na. Non, pare naa ci loolu, maa ngi nekkaat ci leneen. Man du ma wax sax samay combat yi passé. Non, nekkuma ci loolu. Su ma jógee ci lii rek, ci leneen laa jëm.
Waaw.
Booy seet Naaru Sogas bi mu dalee bëree ba tey.
Waaw.
Moom rek mooy may sens, kenn mësu koo may sens. Lu waral lool?
Lu waral lool? Li Seydina wax.
Loolu moom da Loolu moom da ngeen koy laaj ñi nga xamante ni ñoo ñu war a may, ñoo mu war a may chance.
Lan moo waral loolu?
Waaw.
Waral question bi.
Non, xam nga problème bi lan la? Moom mooy làmb, ñi ngay bëgg bëreel ñëpp du ñu bëgg bëreeg yow, te dañ lay gis.
Naan mës na taxaw rek laaj mbër, laaj ñi ci kaw. Waaw, jox leen ma.
Non, man temps man suwaay Ñu bëri bi may bëreeg ñoom, ñi ma bëreel waruma woon bëreeg ñoom, ñeneen laa waroon bëreel.
Ok.
Waaw. Ñu bari sama combat yu bari ñu ku bi may bëreeg Siteu naruma woon bëreeg Siteu.
Boobu yaa ko rawee lu bari.
Waaw.
Boobu da ngaa daan caat.
Da nga ko may sens.
Boobu dafa fekk Sa Thiès doon bëre ak kii lu mu tudd ki dëkk Grand Yoff,
Da ngaa daan caat mu jooy.
Zarko.
Zarko.
Waaw.
Ma xaar combat boobu, foofu laa waroon dugg. Après ñu jaaree na neen, xam nga.
Nga daan caat mu jooy.
Mais nag làmb mi ngi noonu daal, làmb, parce que tamit làmb tamit wërsëg la quoi.
Waaw.
Ku ci nekk li la Yàlla séddee rek, te li la Yàlla séddee rek ngay jël.
Waaw.
Waaw, mooy loolu.
Am na yëf bànni de.
Léegi naar, choix bi la, pourquoi Bib Diop 95?
Non, man yow man non, jàmbaar la. 8 combats 8 victoire, ku ko am jàmbaar nga. Ci surtout ci instant bii nii, te bëriwul ak ñu dul moromam, ay moromam la doon bëreel. Dafa wone quoi li tax mu war a bëreeg ñun, wone na ko.
Borom top 5 la.
Borom top 5.
Non
Combat bi yëpp daa dugg top 5.
Ba pare ba pare mu nekk nit koo xam ne ay adversaire am plupart yëpp moom du nekk favori, mais combat am bu ñëwee, Bib
yëpp ah.
Daana Siteu amateur yi kii arbitre yi bañ.
Diop bi ngay Bib Diop bi ngay gis ak bi ngay xool di ko xeeb ak bi ngay dajal du doon benn.
Waaw, non, gis naa ko, seetaan naa ay làmbam, seetaan naa ay combat am, xam nga. Waaye naar bi ngay gis ak naar bi ci nekk ci làmb parfois du doon benn de, parfois.
Parfois.
Bu fekkee naar bi la, naar bi original naaru Sogas.
Moo ñëw.
Aha.
Mais naar, combat yi fi jot a jàll yëpp dégg guñ fi naar bu fi taxaw ne naar bu bees tàkk, mais combat bi dañ la dégg nga ne naar bu bees tàkk. Naar, lan nga nar ak lan nga war a wan sénégalais?
Non, combat bi moom wax dëgg Yàlla dañ naa ci ay coono yoo xamante ne nii yaakaaruma ni daan naa ko daj quoi.
Gëj nga ko daj.
Non, yaakaaruma sax naa daan naa ko, yaakaaruma ni daan naa ko daj, parce que xam nga la moo tax dafa am jamono joo xamante ni woon, xam nga jamono bi ngay nekk xale, lépp loo def sa yaram da nga koy xeeb.
Waaw.
Mais boo demee ba commencé jël âge yu bëri yu nga doon def ba pare, xam nga âge bi du ay âge yu mag ak affaire yooyu de, maanaam famille ñëw tegu sa kaw, yu bëri ñëw tegu sa kaw, da ngay nekkaat leneen.
Jël âge. Du loolu. Waaw, waaw. Waaw.
Lu bëri li nga doon def yu ci bëri da nga koy wàññi.
Waaw.
Ah, mais fii à zéro la de.
Nga ni
Bip non, bii naar bii à zéro la.
à zéro.
À zéro.
Kon di bi mën nañ ko ne am nga combat.
Waxuma bu ndaw de. Bib Diop ngan di combat la am. Waaw.
Mais est-ce que xam na Bib Diop 95?
Xam naa ko kay, moo dëkk yëmbal.
Xam nga ko bu baax.
Waaw.
Saa yu ñëwee nga xeeb ko, mais bu ngeen jëflantee nga signé.
C'est nga dernier combat.
Non, lamb du ay kii, man wax dëgg Yàlla waratuma bëri sa combat boo xamante ne dañ la xam nga adversaire beeg yooyu, xam nga adversaire bi.
Ndax lan?
Non, ñaak damaa ñaak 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 ñaak.
Non, loolu moom dëgg la.
Soo def nañ ko de foo bii foo nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te man gëm naa ne nuñ
Babacar, le
Waaw.
ko fowee sax ñun.
niveau de Naaru Sogas ba ñu xamoon 2011, 2012, 2013, techniquement nekkoon un gars boo xam ne daan bëri flip flap tic tac, daan dóor tànk, daan bëri bay bëri ci kaw air bi.
Waaw. Maa la ko wax. Waaw.
Niveau technique boobu anamu ana Naaru Sogas boobu, naar
Oh. Cey waay.
Ah, déggoo kon xanaa déggoo ma xanaa.
boobu anamu.
Nee naa la bii nii.
Ah non, fecc moo dàq fecc làmb, moo dàq fecc làmb.
Moo ci dàq bi.
Non, dafa nang ma fecc ci làmb moom bu leen ko waxati. Liis jël na ndam li. Liis Ndiago jël na ndam li.
Non, yow yaa non, yaa mën ñëpp tey ar.
Non moom non jël na ndam li.
Mais naaru.
Macha allah.
Non.
Macha allah, mais moo wax la.
Aha.
Le niveau technique de Naaru Sogas des années 2012, 13, 14, 15, ana niveau boobu naar boobu anamu?
Waaw. Waaw, moom loolu laa lay wax nii.
Aha.
Da ngay toll ci jamono joo xamante ni nii. Xam nga dafa am ci looy nekk. Nga toll ci beneen jamono joo xam dafa am ci leneen looy nekkaat lu bokkul ak la nga nekkoon.
Dëgg la.
Mais bii nee naa la naaru à zéro la.
Wala boy.
Déggoo ma de, dama ni la naaru à zéro la, zéro.
Sëy naa déggal. Kon du kon ana yooyu ñooy ñëwaat naaru boobu, naaru bañ daan gis jamono yooyu moom la ñuy gisaat.
Jamono jooju noonu. Boobu ngay gisee boobu ngay ñëw gisaat ko fii.
Yow Naaru Sogas néew la bees tàq,
Bëre bi du réer. Sidit la, dañ koy yee. Te sidit bi yeewu na de.
da ngay nappaate rek, booy bi ngay napp
Du caaxaan.
Combat
rek.
Li ma gis man.
Bib Diop am na problème.
Billaahi.
naar, say combat bi mën nañ ci xaar.
Bëre de. Lan xeex lan?
Pare bi da ngay xeex wala bëre la? Am problème bi noo koy indilee problème ci bëre lay amee problème wala ci xeex?
Non, ñun xam nga su ñun làmb boo xoolee booy dañuy naxante nii rek, di naxante ba jàpp la wala genre affaire yooyu noonu rek. Booy du ñu xeex ak kenn.
En tout cas booy yaa ngi daan mag ñi de.
Ba pare
Booy mag ñi maye ñoon sens ñu ci bëri, booy kii nañ leen defaral leen.
Man booy yi nii amul kenn moo xoolee làmb. Sama dernier combat bi may bëreeg Cité bu Ngor, boo xoolee loolu moom moo koy loolu moom moo ko yàq rek.
Day yëngal.
Mais man bu fekkoon damay ñëw rek taxaw comme booy ni ñuy ñëwee taxaw ci làmb, kon dañuy siffler niil de. Lu ma deful duñ ko def. Man ku ma ciy bëreel lu ma deful du ko def.
ba pare
Bu ma taxawoon benn place doo ma songu.
Dañ lay bàyyi xel.
Naar bi la bees tàq nag
naar, combat bi
Waaw, naar bi léegi da ngaa dugg
zéro.
Mais mu ngi insisté ci bees tàq bi nag.
yëmbal, naar bi naar bi da ngaa dugg yëmbal, Freiné fa Baba Jaxal. Baba Jaxal ak Bib Diop 95 ay doomu ndey lañu. Raay bi, teer bi moo dox seen diggante. Du ñu nangu nag nga dugg fa dóor leen 1-0, nga nar fa duggaat dóor leen 2-0, du ñu nangu loolu.
Waaw, Babou Jaxal maa ngi koy ñaanal Yàlla, tolof tolof yi mu nekk Yàlla na ko Yàlla teggil, parce que Yàlla rek moo mën a teggi tolof tolof. Mais mbër champion pire nga, bul teggi sa loxo, bul bàyyi. Bis bu waree ñëw rek day ñëw, te bu ñëwee rek nga xam ne mooy loolu. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla gën a teg loxo.
Yëmbal sam-sam du ñu nangu nga dóor leen 2-0.
Mais moo wax la benn affaire, lamb daa dépassé loolu. Man Sam-Sam laa njëkk jëli tournoi mbapat, tournoi waxuma la ay mbërëntu de, ay mbër champion laa daan foofu. Foofu bëri naa fa ay supporter de. Waaw, bëri naa fa ay supporter trop.
Du ñu nangu nga dóor leen 2-0 laa wax, tontu loolu.
Mais ñun fa lañ dëkk, man fa laa dëkk.
Da koo fa de, Pikine nga dëkk, derby Pikine yëmbal la. Daw làpp derby Pikine yëmbal la.
Wuy ma, wuy ma, déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw, yow yaay mag, yaa koy dalal à l'arène nationale, derby la Pikine yëmbal.
Nee naa la naar bu à zéro la.
Waaw,
Niwluk.
Déggoo ma de.
dégg naa la.
Man bu ma bëggee, ma li ma war a def ma nekk ci rek, ma comme li ma nekk nii mu leer na ma ne man maa ngi ci li ma war a nekk. Non, du booy yi ñoo may daan.
Naar sànq ba léegi,
Booy yi laa la wax, boo waxuma la booy bii de, booy yii
Booy.
Booy yi
naar may ma lool dégg sànq ba léegi ñu ngi lay dégg naar néew la ko, te ku ne naar xam naar bu xam sa cosaan, naar bu Pikine.
déedéet.
Gëj nañ gis ci say combat, say préparation, ngay wàcc ci écurie bi ànd ak booy yi contact liggéey. Combat boobu ndax mën nañ ci xaar lool, ndax xam sa cosaan ku ne xam na ni am na ay révélation, macha allah, xale yi ñu ngi màgg, ku ci mel ni ay Sokh, ku ci mel ni ay Batista numéro 2, ay Darso, ay Eumeu Junior, ñooñu mën nañ la xaar nga wàcc liggéeyandoog ñoom.
Waaw. Eumeu Junior. Eumeu Junior. Waaw.
Non, noonu lay demee combat bi. Déggoo li ma la wax xanaa? Moo tax mën la à zéro la, naar à zéro la. Te ñun Pikine Yàlla defal nañ loolu. Su ma neexee dem Falaye Bale contact yi, su ma neexee ñëw fii contact, su ma neexee dem ci Boy Niang contact, su ma neexee dem xam sa cosaan contact. Combat bii nii, déggoo li ma la wax de, li ma ci war a def laa ciy def ba mu mat sëkk. Te bu ñëwee ñu xam ne naaru à zéro ñëw na, à zéro. Bii bu naar la de, bu caaxaanu deful dara mu bëgg. Ah non, da jëli incha allah. Waaw, dama koy jëli ji incha allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Gàddaay bu baax a baax a baax, waa Géejawaay fa laa yeewoo.
Waaw waaw.
Vraiment xam nga ma dëkk fa ak ay nit ñu baax, vraiment ñu may jàppale sax bu baax a baax a baax a baax. Maa leen di siyaar bu baax, Iba Mayram xam nga, waaw, kër géwal ngéwal, maa leen di siyaar bu baax a baax. Ah, ñoom ñëpp, paa bi ba ci ki gën a ndaw, maa leen di siyaar, di siyaar Abu bu baax a baax, Drogba, gars yi koñ bi ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu wér a wér a wér. Bamba Torino, Bamba Torino, yal na la suñu borom defal jàmm. Ah, Baara Torino, yal na la suñu borom defal jàmm fi ngeen nekk, yal na la suñu borom suturaal ba ngeen génnaat ci jàmm. Baara Torino, combat bi sa combat la, comme li ma koy waxee chaque jour rek, combat bi sa combat la. Waaw, di nuyu Moustapha bu baax a baax, borom France, maa ngi koy siyaar di ko béggee bu baax a baax a baax a baax. DG Dieye, combat bi sa combat la, comme li may wax chaque jour rek. Pape Dieye, jàppal ci combat bi bu baax, noo ci mën a jàppee rek jàpp ko. Ali Sow, Aline Sow, maa ngi lay siyaar, borom Tëngéej, borom cité Aline Sow, maa ngi lay siyaar di la béggee bu baax a baax, di la wax yow it nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Tafa Mayram, maa leen di wax ngeen jàpp ci combat bi yéen tamit bu wér. Xam nga, di woo waa Ndar yëpp. Li ma waxoon sànq nag dama koy waxaat. Deret bi daw fii deretu naar la. Naar yi ñu ngi leen di ñaan ngeen bu comme bu kii maanaam nan la ko waa ji waxatee sax, dañ leen di ñaan quoi, dañ leen di ñaan pour ngeen ñëw jàppale ñu quoi, parce que ñun gëm nañ leen, ñun gëm nañ naar yi de.
Sa mbokku naar yi.
Sama mbokk naar yi gëm nañ leen, génn leen ngeen jàppale seen doom yi nekk ci biir làmb, parce que ñun kenn mënatuñoo génne ci biir làmb, dañoo bokk ci làmb. Ñëw leen ngeen jàppale ñu, parce que gëm nañ ni yéen bu ñu leen gisee suñu mbokku naar, li ma la wax du caaxaan de, bu ñu leen gisee du ñu am dara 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 luy nekk suñu kanam ñuy yaakaar ni sax non lu war a teree ne la. Non, non, maa leen di siyaar yéen ñëpp, di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax, di nuyu waa Pikine yëpp. May ñaanal mbër boo xamante ni yaa ngi ngemboo Pikine rek am combat, Yàlla na la suñu borom suturaal may la ndam ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbër yëpp, nuyu waa xam sa cosaan bu baax a baax a baax a baax. Gars yi am combat foofu, yal na leen Yàlla defal ñu am ndam. Ñi am combat fii ak écrit bu ñu mën a ne, yal na leen Yàlla defal suturaal may leen ndam ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ñaanal bu baax a baax a baax a baax suñu père Baba. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla la suñu borom defal jàmm, Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Amin, amin, amin.
Kii amul mbër bu nekk fii Pikine, bu nekk bu jaar Pikine mbooloo Wala nga dëkk Pikine te sonnul ci yow. Ak ku mu mën a doon, koo dégg tey ji ñu naan la champion nga, amul ku mu mën a doon.
Dëgg la.
Waaw. Nañ delloo nag naar bi lu ma wax naar donne César à ce qu'il
Il faut donner César à ce qui appartient à César.
appartient À César. Te kii César la. Li mu appartient nañ ko ko jox. Monument la biir Pikine. Billahi, champion yi ngay dégg Pikine yëpp, ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow. Te dalay fajar la lay yee.
Dëgg la.
Moo lay jiitu ci lépp. Billahi wallahi watallaahi, yal na ko Yàlla fay. Moo ñu ko def.
Dëgg la.
Du man kese de. Waxuma la man. Muy cek booy sëy ma mbëri wax mënu ma sax lim.
Waaw, da ngay sonn.
Mënu ma lim.
Dëgg la.
Mam Balla maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa écurie Walf yëpp, borom top 5. Amul fu mu jaar, amul heure bu mu ko mosul yee moom. Amul nu mu sonnewul ci moom. Ak ñeneen ak ñeneen, ay tonnerre ñëpp. Ku ci nekk rek am na fu mu jaar ak yow.
Nee na maa fekk Tonnerre muy raax, ma ne ko yow war ngaa mën a doon mbër.
Lu leer bi muy ñëw fii la ma fekk.
Dëgg la.
Tax rep ak ciment fii ci digg bii la ma fii la ma fekk.
Dëgg la.
Waaw, boobu nag Pikine mbooloo attan ko yombul. Comme li may wax.
Ay Njaga Ay ñoom Njaga Jóob.
Waaw, di ñaanaat bu baax a baax ñi nga xamante mbër yi nga xamante ne ñoo nekk Pikine, champion yi nekk Pikine yëpp, maa leen di woo ñu dajaloo waat, bokku ndey bokku baay. Pikine bu booloo amul fu muy dem di ko di fa jëlee leneen.
Dëgg la.
Nañ booloo parce que gis nga ay nit bu ñu mënul tàqalikoo, ñun mënuñu tàqalikoo, àdduna du neex mukk ba ñu bëri suñu biir. Kon mën nañoo jàppalante suñu biir. Xam nga moom te jàppale mbër du dara. Naar lu mu gàtt gàtt rek, man xam naa benn nit boo xamante ne nii su ma ko booleeg su ma benn booy mu jàppale ko, parce que làmb bul sonn, làmb lii da cee bokk.
Mais dëgg la.
Làmb lii da cee bokk. Xam nga, waaw, da cee bokk. Xam nga benn Ama Baldé lu mu gàtt gàtt xam na benn nit boo xamante ne nii bu ne naar kaa ñu ànd sama benn waay fii ñu dem, man ak moom mu ne ko kii suma grand la, jàppale ko ci combat bi comme ni ma amee combat. Ama yow laay waxal li ma naan, dama bëgg nga dégg ko bu baax a baax, nga ne ko kii sama grand la, dama bëgg nga jàppale ko ci combat bi, mu am lu mu toqal. Boo ñaa def noonu, Eumeu Sène def noonu, keneen def noonu.
Waaw, seen grand nga de.
Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk am Waaw, ku ci nekk am lu mu toqal.
Ay Ama, ay Boy Niang. Waaw.
Ah non, naar dina gën a ñeme fu mu jëm de.
Waaw, loolu am na solo, mais ani caaya ji?
Naar ñuuluk, nee naa leen naar zéro. Déggoo ma de, naar zéro mooy ñëwaat.
Ay naar ak caaya ji ak rambo.
Lu xool te dafa naa wax la, man bu ma wàccaatee stade le 28 incha Allah ci kàttanu Yàlla dina mel ni 16 ans laa am. Déggoo ma de.
Waaw, mais naar bëgg na combat bi de.
16 at.
Diop da ngay xaar. Lu bëri doole.
Déggoo ma de.
Looy wax nii naar?
Iba waajal waajal bu baax a baax, nee naa la combat bi.
Kan mooy Iba?
Iba Faye suma lépp la.
Sa lépp la.
Waaw, moom day toqal.
Waaw.
Xam nga moom day toqal quoi.
Waaw.
Waaw, da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Chéri Mayram noonu la demee.
Ama toqal. Boy Niang toqal.
Mais
Dernière kàddu pour Bib Diop.
Waaw.
Bib le 28 jàppal ni ku am 16 ans ngay bëreel. 16 ans, 16 at. Waaw, 16 at. Bu la yeboo nga jàpp ko, doo ma bippe de, doo ma bippe. Man du ma ku ñuy bippe, du ma ku ñuy nii nag, du ma ku ñuy nii. Non, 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 man du ma ku ñuy nii. Non.